Bu Ousmane Sonko waree dem Europe mbaa mu dem États-Unis, loolu sama xel dina ci dal trop, ndax diaspora bi moom am nañ fulla ak fayda. Tertu bi ci war dinañ ko ca def. Képp ku fay ñëw naan da ngay jéem a perturber mbaa ngay yàq mbaa nga yuuxoo, di nga leen fa fekk. Ñoom du ñu ñeexu ñebbe kenn. Dégg naa bi Ousmane Sonko programmé day dem France, kulunaay dañoo programmé woon ne dañ koy yuuxoo. Dégg naa sax bàyyeeguñ ba tey, nee nañ ñi ngi xaar Italie. Amul benn problème, dem leen fekk Italie. Waa diaspora baa ngi Italie, dinañ lakk seen lu bot ba ngeen xamante ni reewu leen sax.
La góor gu tedd gi ne woon: ku sa mbég di sama mbég, na ngeen ñëw sant le ma sama borom. Waaye ku sa yëg-yëg di sunu yëg-yëg, ànd bëgg a defar Sénégal, na nga nu fekk Milan ak foo mën a nekk te mën a ñëw. Boo mënta ñëw it, na nga am yéene ñëw. Kan moo fa woote? Borom yéene jure ji, ku bokk ak moom yéene, ñu ngi lay woo le 13, le 14 ca Milan, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, am réew de su ko defar ci waxtaan, am réew de su ko defar ci xeex. Ana lan mooy defar réew mi? Ñu takk bokk lu du bëgg, di liggéey te def ci yitte, fas yéene jëm ak moom kanam. Moom lan gaynde gu mag woowee doomi soxna Xadi Ngom ji, jàmbaar ju mag ji, Seydina Ousmane Sonko bu sell bi. Mbokk yi, ak bëgg ak wóolu ak doylu, boo fexee ba sa xel dal tamit dëgg ci yow, suñ borom mën na la cee dimbali.
Bilaa wallaay, fen baaxul, fen day yëngal aras. Te képp kuy topp Cheikh Yérim Seck ak Madiambal doo jóg ci net ci fen. Nee na Sonko dafa préparé peut-être parti foofu, fan la ko yëg ak fan la ko xamee? Ba pare mën a waat Sonko, Bassirou Diomaye Faye da koo woo ne ko kaañ toog defar liste bi. Ci Yàlla suñu borom, ay waa APR yéen, billaay nekk leen. Ba pare démb moo waxoon ne Sonko ak Diomaye léegi ñu xeex, dañu waaj a xeex, patati patata. Yàlla xam ne Pastef ni ñu yeewoo dafa ëpp sax, dañoo yeew bu yàgg ngeen nelaw yéen.
Non, booy Pastef nelaw ngeen. Léegi instant yii nii Sonko dafa bëggoon a rocceeku pour demal boppam. Gisoo ko, préparé woon na tas parti bi yëpp, tey jii la koy door a kii.
J'en ai marre là.
Non, lii du ma ci wax quoi. Léegi bàyyi ba mu jël temps, dama sonn, damay tooro.
Un peu de jom.
Da nga koy jàppee ni glace booy amul glace bu dul sey. Divorcé aras moo ma gënal sëy bi tas bi su penc du xar moo waral tabaski. État di gracier ñi rey kuy tuur deret war na mun lëkkaloo ku gàcce dul rey.
Salaamaaleykum waa ma ne information, information. Aïssatou Juutal Fall mi Thioro Mandela da koo plainte. Suba ak jàmm day wuyu ji fële ca cybercriminalité, dafa war a dem wuyu ji sa suba ak jàmm. Thioro Mandela lam ko wax nag kenn mënu cee jaar, mooy dem leen ngeen wëri vidéo bi, génnewaat ko, teg ko. Wax ju ñaawa ñaawa ñaaw lu ne la ko tuddee, yoo xam ne tey jii normalement bu ko procureur gisee, normalement waroon nañoo jàpp Aïssatou Juutal Fall yóbbu ko, parce que li mu wax Thioro ñoon dafa ñaaw ba nit sax mënu koo nettali. Télé sax dañ koy bëgg a teg, mais neneen duñ ko teg ndax wax ju ñaaw. Aïssatou Juutal Fall, kenn xamul looy niroon. Yaa ngi mel ni mbaamu kanaar, yaa ngi mel ni tout seize anglaise nga di ko xasee kii Thioro Mandela. Dallu caraxam sax moo la gën, moo la dàq, moo la gën a yiw. Léegi nag comme moom dana woon góor la, nañ koy tëj. Buñ ko tëj quand fa la ñuy tëj jigéen ñi, nañ ko yóbbu Rëbës, nañ ko yóbbu camp pénal ci xale jigéen ña, parce que dafa namm Farba ñoro war jaam. Kon Aïssatou Juutal Fall, waaye mën ngaa dem foofu bokk ak Farba benn néeg. Heure bu bëggee ëlbati juutal ëlbati, yàlla nañ la jàpp, yàlla nañ la tëj, ndax mën nga tooñ, réew nga, foog nga ñam kaso. Te dégg naa article 45 li nga wax nii, war nga cee tëdd 2 ans de prison, bu gënee nooy ba nooy 6 ans, bu ñu changé woon article bi, te yàlla buñ ko changé, mais mel ni kañ.
Ma ne ko gars yi, Pape Malick Ndour ba fàtte woon ne dañ la porté woon plainte rek. Gars yi, surveiller leen frontière yi, attan naa daw de, attan naa yoxosu. Pape Malick Ndour, li nga doon politique temps yii yëpp, mbaa waajal nga sa bopp rek, mbaa préparé nga sa défense? Xam nga ne dañ lay woo, ndax Pape Abdoulaye Touré da la porté plainte, nee na yow yaa yebaloon ay nervi yu ko dóor, torturé ko. Donc Pape Malick Ndour, boo tegul lu dëgër ci kaw taabal bi, ah, dangay fekk ji ñoom tonton Farba. Tiitaluma la nag, tiitaluma la de. Man dama lay fàttali dong, dama lay fàttali pour nga nekk ci préparation yi, ndax jamono ji moom ah soxna Yacine Fall, li ñu metti woon yépp dina ko faj. Ma ne ko de ak soxna Yacine Fall, affaire bi day bar, day bar. Ñi daan yónni nervi, recruteur nervi yi, jamono ji képp koo xam ne.
Cas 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 cas. Gouvernement du Sénégal, gouvernement du Sénégal, gis nga nag, monsieur le président de la République Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko, bu fekkente li ngeen di wax nag dëgg dëgg am ngeen fi. Gis ngeen boru Macky Sall boobu ñu naan dette cachée, dette cachée moom yoonu kenn da caa néewul. Gis nga dette boobu nga xam ne ñoom ñoo ko jël nëbb ko nit ñi, xamuñu ko, enregistré ñu ko, dugaluñu ko fenn. Kooku waa FMI ñoo war a dem topp Macky Sall lijjanti ko, waaye benn Sénégalais waru cee fay ñaar dërëmam, waruñu koo fay.
Det buñ nëbb, det kase, ña ko kase nañ ko ñëw fay. Yor nañ ko, ay sàcc lañ, ñoo sàcc xaalisu réew mi, ñoo ko war a fay. Bu ngeen ko fayloo Sénégalais yi, tooñ leen. Te moom man nag, lépp lu ngeen war a renégocier, wu leen lu gën dette cachée yi nga xamante ni ñoo ko sàcc, ñoo ko kase, nañ ko fay. Ñun suñu yoon da cee nekkul, yoonu état nekkul, yoonu keneen newu ci. Bu doon lu ñu def dugal ko ci biir Sénégal, nga mën koo firnde, Sénégal yi nañ ko fay. Mais xamante ni leer na leen da nga koo sàcc, def ko sa bopp ba pare, Sénégal yi bañ ne ko di ko fay. Loolu moom ñu ngi ñaanal gouvernement Sénégal lañu xoolaat dossier boobu bu baax a baax. Boobu la ñu war a renégocier, foofu laaj na renégocier na.
Salaamaaleykum mbokk mi, yow mi bokk ak ñun bëgg-bëgg, borom yéen a ju rëy ji, jàmbaar ju mag ji, borom nisiri ci kàttanu borom bi, mu Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, dana agsi ci Italie aljuma ci kàttanu borom bi. Fan lan war a daje samedi? Stade Arena di Monza ci Milan. Yow mi ko doon laajte, kumpa gi na deñ. Fu waay mën a nekk, muy France, Espagne, Portugal, Suisse, fu waay mën a nekk ci àddina, borom yéen a ju rëy ji dina ñëw Milan ci kàttanu borom bi. Aljuma lay arrivé, samedi lay dajeeg noonu ci kàttanu Yàlla, Stade Arena di Monza ca Milan AC. Mbokk yi, lu waay bëgg da nga ciy nekk. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi amuk yéene akuk bëgg plan de redressement bi ak yu bare bari ci réew mi, mu war ko waxtaane diaspora bi. Seen guddi ak seen bëccëg jaay ngeen ko projet bi, ñu bari kati leen yéen waa diaspora bi, dindi seen i tuuti ci aéroport bi, ni leen du ngeen màggali, du ngeen tabaski ji, du ngeen demati ci réew mi, te du ngeen dem omra. Ndax lan? Da ngeen a bëggoon Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Luy dalil bi mooy projet bi mu leen jaayoon. Tey la war a ñëw waxtaan ak ñun Milan ci kàttanu borom bi, muy samedi le 13, Stade Arena di Monza, ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala. Am na woote waaye amul xaare, ndigal la jëm na, borom yéen a juree ji day.
Information, information, gars yi, ku songu Sonko dangay sànku, ku songu Sonko Yàlla da lay sànk. Aïssatou Diop Fall convoqué nañ ko. Aïssatou Diop Fall convoqué nañ ko cybercriminalité suba 10 heures bu neexee borom bi. Kan moo ko porté plainte nag? Thioro Mandela, journaliste boobu nekk Walfadjri, moo porté plainte Aïssatou Diop Fall. Billaahi kulunaay, boo leen wàccul Sonko, Yàlla da leen di faxas kenn par kenn. Aïssatou Diop Fall na yàgg na dinaan bés buñ ko naree jàpp, buñ ko yóbbu camp pénal, nañ ko yóbbu 100 mètres fu góor ñi nekk, foofu la bëgg ñu yóbbu ko. Donc sa bés yegsi na. En tout cas Sonko mooy bul laal, bul jege, bul wax. Képp ku wax naka sudul noonu ci kaw Sonko, Yàlla dalay àtte ak moom ci bëccëgu ndar kàmb. Gars yi, xëcc bu dakkul dikk. Kon nag Aïssatou Diop Fall suba incha Allahu rabbi, à tout moment mën nañ ko garde à vue ba mandat de dépôt ko. Thioro Mandela, bu retirer sa plainte de, bu ko retirer. Gars yi, partagé leen ko ba àdduna yëg ko, te ngeen aimé vidéo bi nag, ndax kulunaa bu mag bi jàpp dañ koy jàpp suba incha Allah.
Cas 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 cas. Assane Diouf, xam nga Ousmane Sonko moom ni ku baax la, ñëpp ko bëgg. Yow la ti nekk un imbécile, yow imbécile nga, salopard nga, yow kenn bëggu la. Yow boo ko bëggu la gis, dafa ko déranger. Yow la nit ñi bañ a gis, nit ku bon ki nga doon saaga saaga ba tas ñëw Sénégal.
Ndeysaan, nekk Amérique di xeex, ñëpp xam la, nga yuuxu di saaga ndey, di saaga Youssou Ndour, di saaga Pape Diouf, di saaga ku nekk ci Sénégal. Macky Sall ne la coppet indi la Sénégal. Après nga nekk garde corps Barthélémy Dias. Yaa téegal sa ndey te tàppet nga kat. Mamor Mbacke moo la fekk sa gàlle, nga tëb miir yóbbu sa bopp police Guédiawaye. Sinon heure bi fi daaw nan sa ndey bu yàgg. Yaay dooma ram, tekki woo dara, yow defaloo seen waa kër dara, birig tabaxoo ko fa. Yow doomu xaraam dëgg nga, yow xale bu xool si yow day torox. Assane Diouf, yaay dooma raam dëgg dëgg dëgg. Yow mu mujj si ginnaaw Barthélémy Dias nekk garde corps, kii moo ñaf ndeyam. Da ngay torox yow sa àdduna, da ngay torox. Amérique lan la yóbbu, nga war a réussir, nga wax ban sempi sa ndey indi la Sénégal, nga ñëw topp si patriote yi di xeex, dem ba nga xamante ni patriote yi dañ nar a baax la, xool Yàlla sempiwaat la, yóbbuwaat la si opposant yi. Yow da ngay torox, doomu xaram vrai nga quoi. Man naa nekk garde corps Barthélémy Dias, kon ma katt ndeyam xaru. Yow yaay dooma raam, tekki woo sarab ndeyam yow cëm. Maam Mor Mbacke dafa la waroon jàpp ak Baye Fall rek ñu rendi sa ndey bi nga fi saagaa sëñ bi.
Képp ku bañ Ousmane Sonko, sa ndey liggéeyul.
Maanaam su ma déggee li nga wax, Assane, yow sa ndey liggéeyul. Non, sa ndey liggéeyul de, yaa ko wax, kenn wax ko.